Patriote, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Baal leen ma ak baal naa leen, yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Gis ngeen korité gi moom, am na benn mag bu ne ma moom li mu fekkeegum si àdduna, Ousmane Sonko, président Diomaye, ñoom ñoo am sens tombeek Sénégal di def benn koor kese, ñëpp defandoo ko. Loolu alhamdulilah, sant Yàlla. Dafa am lu bees na lu xew, ma indi leen ko. Ay imam yoo xam ne dañoo ñëw. Wax dëgg Yàlla, imam nag dafa war a jàngale diine, dafa war a jàngale jub, waaye dafa war a jàngale tamit lekk li nga xamante ni yow yaa ko moom, waaye bu lekk li nga xam ne ñëpp ko moom. Ma tegal leen li imam bi wax, ma indi samay commentaire. Ñaari wax nag lañ wax yu bokkut, ñaari wax yëpp laa leen teg, ngeen déglu leen, déglu ñaari wax yëpp. Imam, bisimilah.
Nag la imam ak ulema yi nga xam si nag waxtu yi dañ daan jot seen suukaru koor ci njiitu réew mi, ñoom ñëpp ñëwoon nañ fa nag ngir di xaar lu ni mel, waaye nag seen loxoy kese lañ ñibbeewaat. Tax nag ki leen jiite di imam Omar Diène di ko fàttali président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu teewlu ko Mamadou Sy.
Nit ñi xaar secours la, secours bu mag. Te ñoom bokkuñu ci bourse familiale bi, donc imam yi dañuy compter trop ci aide boobu d'un montant de 50 000 francs la. Bu ñëwee ci la ñuy président dafa doon ngeen jënd ci seen muuru koor, jënd ci seen añ. Donc ren malheureusement loolu nekkagut. Ñu ngi xaar daal pour président oo ñu ci, wala mu dimbali ñu ci, wala mu seet nu muy def tamit pour imam yi bu ñu ko jotee ñu mën a passé fête bi, ndax ku jël ku woor 30 fan wala 29 fan, maanaam daal benn weer, yaakaaroon ci nag pour mën a korité, jënd sa muuru koor, jënd li ci war ak kër gi yëpp def ci. Loolu nag daf ñu doon dimbali. Bu tabaski yi jotee it, président daana def loolu it ci imaam yi ci pour tabaski yi. Ñun sax ñu ngi wax ñaan président Diomaye, au lieu de 50 000 pour tabaski bi, mu def ko 100 000, ndax xar jaratul 50 000 te imaam yi amuñu doole. Mais dañ ciy compter ndax sarax buy ñëw la depuis temps Senghor ba tey. Saisir nañu président de la République par écrit pour signifier ko situation bi, mu xam ko, parce que c'est une méconnaissance de la situation, loolu moo ko lié.
Voilà.
Ñu
Dégg ngeen li imam bi wax. Lii gàcce la, gàcce la, gàcce gu rëy. Li waral lii nag mooy réew mi yàqu gi mu yàqu. Gàcce mënul weesu lii, parce que tey ki leen war a jox xaalis bi ngeen di laaj du président Ousmane Sonko, du président Diomaye. Assemblée nationale moo leen ko war a jox, parce que su boobaa peuple bi yëpp da ngeen dañ ciy ànd. Waaye jàpp leen ne lépp lu leen Macky Sall mas a jox, riiba ngeen daan lekk. Billet Màkk yi, képp ku si mas a dem Màkk, da nga doon tukki waaye aji woo. Loolu yàgg naa ko wax, parce que xaalis bi ngeen di laaj le président Diomaye moomu ko, amu ko ba koy jël di leen ko jox. Suñu xaalis lañ ko jox. Te Diomaye, président Diomaye, président Ousmane Sonko, bis bu ñu leen gisee ñu jël xaalisu réew mi dem di ko jox te nekkul Assemblée nationale moo leen ko jox, bu keroogee man maay njëkk a doon premier opposant le président Ousmane Sonko, président Diomaye. Te xam naa ne ñoom duñ ko def, parce que ñooñu xam nañ lan mooy diine. Yéen a leen mag de, yéen a leen, yéen seen i imam de, waaye xam na yéen a leen jàngal luy diine. Diine bi ngeen leen jàngal boobu la ñuy pratiquer. Mais diine aada ak cosaan bi nga xam ne yéen moom ngeen bëgg naan ay na fi continuer. Ay Senghor da ko doon def, Abdou Diouf da ko doon def. Senghor doon fi def 1960 ba léegi, Abdou Diouf doon def, Abdoulaye Wade doon def, Macky Sall doon def, moo ñu rey. Léegi nag ñii ñun dañ leen indi, ñun jox leen li askan bi moom, ne leen nag foo leen koy dugal nag doon loo xam ne askan wi ñoo si ànd. Yéen tey bi ngeen di def seen discours, seen ndaje moomu, li ngeen waroon def mooy ngeen laaj ko Assemblée nationale. Assemblée nationale, député yëpp ñoo fa nekk, ñu wooteel leen ne dañ leen di jox tabaski ak événement bu jot ñu jox leen 50 000 ak 100 000 comme ngeen ko waxee. Mais lii ñëpp a ko moom, te xaalis bi ngeen di laaj dafa am xaalis bu si nekk bu lewul, ndax xaalisu caga ji jaay seen bopp di fay impôt mu ngi si, xaalisu sàngara saa ngi si, xaalisu drogue bi mu ngi si, xaalisu taxi yi ñu ngi si. Te yéen ay imaam ngeen, imaam du lekk lu lewul. Te ba pare askan wi dañ si war a ànd. Leen Macky Sall daan jox ngeen daan ko lekk moo waral jàngoro yu bëri, ñu bëri si ñoom ami feebar yoo xam ne du wér mukk. Yàlla na Yàlla may seen feebar yooyu, Yàlla def ko mu tane, parce que dafa am loo xam ne ku koy lekk rek Yàlla du def si yow wér. Muy li ñëpp moom nga di ko lekk te ñëpp ànd nañu si. Kon Assemblée nationale ngeen war a waxal mu jox leen xaalis boobu ngeen di laaj. Mais président Diomaye, président Sonko, gis nañ leen ni ñu commencé, mosuñ leen a dégg ñuy mayee. Sonko ñun ñoo ko doon jox, ñoo ko doon def, ñoo ko financé, fal ko moom le président Diomaye. Kon ñooñu yoruñu lu ñuy joxe. Loolu moom na leer si bépp nit. Voilà, ku am looy uti moom wala nga di ko laaj Sénégal, laaj ko Assemblée nationale. Mais président de la République moom dootu jël xaalis réew mi di ko jox kenn. Loolu moom na leer. Léegi ñu dégluwaat deuxième discours bu imam bi, ngeen dégluwaat ko. Aca imam, bisimilah.
Te kat gis ngeen yi xew nii, ku ci dee safara nga jëma, du jihaad. Ku dee ci yu ñàkk fayda yi safara nga jëm, du jihaad, du xeexul islam, du dara, xeexu bakkan la. Te wan nafsu ka tifli in tuxmil usabba ala xubbi rada wa in taftimhu yan fatimi. Bakkan moo gone guy nàmp ñooyam, ni ñuy ferale xale ci weenu ndeyam, Mu jooy 2 fan noppi di lekk comme nit ñi. Noonu la ñuy ferale bakken ci li mu bëgg te baaxul. Te yii xew kat, ku foog ne baax na da ngay nax sa bopp. Ñiy wax ñëpp, kenn ku nekk ci dënnam lay dóor. Te jox leen ma, dañu wax ne képp ku yoon ne jox leen ma, jarul jox. Boo ko joxee boppam la lay won. Ku fi laaj ba nga jox ko, du la won defal dara, boppam la lay won. Loolu waxuma ko de, Yàlla ko wax. Yàlla moo ne bu kenn laaj, nañu xaar ba gis ne kii mën na yor, nit ñëpp doylu ko ne jëlal yoral ñu. Bu boobaa li nit ñi bëgg rek lay def. Ba booba tamit lu mu def Yàlla ànd ci.
Voilà, jërëjëf imam, macha Allah, kàddu yu rafet na. Ñi doon dee tey, bisu tey bi moo taxoon ñu doon dee. Beneen bi tamit, lépp ñi ñu jox, ñoom tamit dañoo bëgg a gis ne joxe nañ, jox nañ Jomaay, jox nañ le président Ousmane Sonko. Li ñu leen jox ñoom moomuñu ko, dañ leen a dénk, dañ leen a jox ay nag, jox leen yet, jox leen tengaade, nee leen sàmm leen, ne leen lépp lu ngeen siy def na si askan wi ànd. Léegi nag ñi nga doon wax noonu naan dañoo dee, ku dee da ngaa perte, ñu ni dañuy bañ a, ñoom it dañuy bañ a dee di perte, mooy ñii ne jiite réew mi, parce que dee perte mënta weesu askan la mu dénk la alalu réew mi, nga jël ko dem di ko jox ay imam yoo xamante ni askan wa ànduñu si. Pour loolu ngeen bëgg ngeen di laaj ni li si gën a gaaw mooy ngeen def déclaration, bind projet de loi, ñu dem Assemblée nationale bi nattal leen lu ñu leen di jox seen tabaski, seen yooyu noonu ngeen di laaj. Dama ne wax dëgg Yàlla dama rus, ndax bu ñu demee ba ñi ñu doon jàngal, doon suñu ay imam, doon suñu ay njiit, taxaw di laaj lii te ñeneen danañ génn. Gis nañ nag ñu bëri ñu ngi attaqué toog muy dox bi. Toog muy dox bi, ku si nekkul woon rek doo wax, waaye képp ku si nekk di nga wax. Dañoo sonn, xanaa gisu leen hôpital yi nu mu feebaree? Dañoo sonn, xanaa gisu leen xale yi nekk si dëkk bi war a liggéey, liggéeyul? Xanaa dañoo sonn, xanaa gisu leen dëkk bi nu mu bëree corrompu bi nekk si dëkk bi? Dañoo sonn, xanaa gisu leen jaay doole bi newoon si dëkk bi? Dañoo sonn, baykat yi sonn, nappkat yi sonn. Wax dëgg fa Yàlla. Léegi nag toog muy dox moom, képp ku si nekkoon demal uti liggéey. État bi dina def ay kii nu mu tudd, ay bërëb yoo xam ne boo waree liggéey da nga fa jaar pour déposer say CV yi nga am, ñu jël la nga liggéey, nga mën di dimbale. Bu dee sa papa imaam la bu daan bu nekkoon si toog muy dox, turu imaam nag moom yomb na, waaye imaam buñ ko waxee dëgg mooy imaam boo xamante ni dalay tere pour bu lekk riba, nga bu lekk lu lewut.
Ñenn ci imaami Ndakaaru ña ngay naqarlu seen suukaru koor wi nga xam ni njiitu réewu Sénégal ba woon di Macky Sall daana leen ko jox ci waxtu wi tembe buñ naan suba la korite, te ren jiikat mu yeex lool ba daanaka yaakaaruñ ko. Ci kàdduk kenn ci seen jiit di imaam Omar Diène, moom daal nee na Macky Sall daana leen jox li ñuy tuddee suukaru koor toll ci 10,000 ci ñenn ci imaami Ndakaaru yi. 10,000 yooyu ci lañ daan jënd ganaar ak lenn ci li nga xamee ni daal moom lay ganaar di àndal, génne ci seen muurum koor. Waaye daal ren ji Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, dañ doon dem di toogaanu di xaar ba xam dana leen jox suukaru koor googu, waaye ba tey jotuñu dara. Mu mel ni kon su toog muy dox daal boo moywul ma ngay wan gannaaw Sénégal te Yàlla bu mu dellusi. Imaam ya daal ñi ngi yaakaar ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana leen.
Ñu waa weer wi, njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye suba ca grande mosquée bu Dakar lay jullee. Lépp yemb na ngir dalal ko, waaye imam ya suukaru koor bi leen njiitu réew mi fa nekkoon di président Macky Sall tàmmaloon, nee nañ ren jotuñu ko, ba tax ñu koy fàttali président Diomaye Faye.
Dégg ngeen bu baax imam bi mooy fàttali président Diomaye sukkaru koor bi leen Macky Sall tàmmaloon. Néew ma buñ joxe sukkaru koor, néew ma loolu, mais léegi jël sa loxo dugal sa poos, génnee xaalis joxe, jeex na, jeex na. Alal bi askan baak moom, donc fépp fu mu dugg dafa war a leer, askan bi xam ni fii la dugg. Léegi lenn mu mun a am projet de loi wala proposition de loi, ñu yóbbu ko assemblée, ñu voté loi boo xam ni chaque korité, tabaski, sukkaru koor dañ koy joxe, gàmmu, màggal, et cetera. Xaalis bi ñu fay yóbbu léegi doo yan ma leen teg dem joxe ko nii, te askan bi xamul li nga joxe ñaata la, ñaata, ndaxte xaalisam la, yow moom moo ko amoo droit jël alal ak dugal sa valise wala sa mallette tëj yóbbu joxe mais ne yaa ko moom. Loolu jeex na. Amatoo droit jël sa saak dugal xaalis ba mu fees sukkaru koor, loolu jeex na.
Naby Vision.
Léegi xaalis bi fépp fu muy dugg day leer nañ, askan bi xam ne chaque korité lii nañuy joxe, Chaque gàmmu lii nañu joxe, chaque màggal lii nañu joxe, lii ak laa lëlee. Non, président Sonko, président Diomaye caaxaanuñu de, caaxaanuñu.
Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye suba ca grande mosquée bu Dakar lay jullee. Lépp yemb na ngir dalal ko, waaye imam ya suukaru koor bi leen njiitu réew mi fa nekkoon di président Macky Sall tàmmaloon, nee nañ ren jotuñu ko, ba tax ñu koy fàttali président Diomaye Faye.
Yoruñu, yoruñu, dem leen ba beneen yoon. Yéen imaam yi, ulama yi, dem leen ba beneen yoon. Yoruñu. Yéen ndekete yéen a tax réew mi di dundee ndóol. Yéen président liñ ko sas yëpp ni mu bëri, ku leen bàyyi ngeen amaat ay suukaru koor. Imagine toi imam bu nekk ñu tête bu nekk ñu jox ko 50 000, budget boobu kan moo ko àttan? Yéen a tardé réew mi, yéen a tardé réew mi. Te suukaru koor sax c'est pas forcé. Nit ki kay mooy xool ci mbaaxam mu yëkki jox leen. Askanu Sénégal ñooy dajale seen xaalis ne lii dañ ko bëgg a génnee suukaru koor joxe ko. Mais ñun askanu Sénégal ñun ñoo àndu tax jël suñu xaalis di ko joxe suukaru koor, joxuñu. Woo leen Macky Sall ngeen wax ko mu def lii. Comme yéen a daan toog di xutba di wax ci Macky Sall lu baax, xutba ngeen soppi xutba bi politique di wax ci Macky Sall. Woo leen ko ngeen ne ko mu wér leen. Ñun yoruñ, yoruñ, yoruñ. Wasalaam.
Big up la famille, big naa leen. Alors gars yi, imam Omar Diène moom mooy génn di dénoncer que ni moom mooy secrétaire général de la Ligue des imams. Nee na day dénoncer pourquoi Bassirou Diomaye Faye joxu leen li nga xamante ni mooy seen suukaru koor, ndax Macky Sall da leen daan jox chaque Ramadan enveloppe boo xamante ni day def xaalis pour seen suukaru koor. Oh oh oh, ñi daan toog muy dox bari na. Laa idda imam, ñaar laa lay laaj. Imam, Macky Sall xaalisam leen daan jox wala xaalisu askan bi? Bu dee xaalisam, Bassirou Diomaye am na droit xaalisam joxe ku ko neex koor, ku ko neex suukaru koor. Bu dee xaalisu askan wi la, imam, loolu lu mu ci Yàlla wax? Lan la Yàlla wax ci lekk xaalisu mbooloo? Oh imam, toog muy dox jeex na. Imam, toog muy dox jeex na de. Tool ku liggéey am, ku liggéeyul doo am.